Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxturun. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bal ak di leen baalu ak di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci yéen. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp. Mbokk yi, fan yi damay gis waa ñi naan ay waa ahlu sunna wal jamaa, ñi koy woote woo fii ci Sénégal, mooy wahabit yi, commencé di tagg, di ñaanal ki nga xam moom mooy Assane Mesere. Waaw, ci wax ji mu wax ni man buñ ma laajoon Masseck Sarr, sama position bu ma ci laajoon, dama naan Masseck Sarr dañ koo tooñ. Omar Sall génnaan na ci ni dañ koo tooñ. Keneen ak keneen tamit génn na. Fan yee nag def naa vidéo, nee naa leen loolu liñ jàppee Masseck Sarr ba téye ko, li tax ñu téye ko ba mu nekk ci kaso bi ba léegi, du waxi saaga ba kese. Waaw, ndax gis nañ ni Omar Sall, gars yi ñu bëri dañoo jàppoon ni ba muy wax ca xadara Tiijaan yi moom moo taxoon ñu jàpp ko, wasifa ba. Waaye du loolu, parce que bañ demee fekkaat nañ ca leneen, yenn xeeti wax yu mu waxoon Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Duñ ci guddal. Ki nga xam ne mooy Ndey Joom, ñu taxaw daan ni da doon défendre Yàlla suñu borom, am ku ñëw daal di ñàkk teggin Yàlla, mu ñàkk teggin sëriñam, ñu ni looloo tax ñu jàpp ko. Te bañ demee gisaat nañ leneen lu bokkul ak loolu. Masseck Sarr tamit loolu la. Waaw, Masseck Sarr, même bu fekkee dañ koo tooñ ci vidéo yi, Masseck Sarr dafa yàgg a tooñ, dafa yàgg a tooñ. Waaw, kon loolu maanaam bi boo doomu aadama yi bàyyi ko xel. Léegi nag naa leen tegal quelques vidéos ngeen xam ne kii maanaam dafa yàgg a tooñ. Waaw, xëy na nag ci lee lañ ko jaarale pour jàpp ko. Waaw, Yàlla suñ borom ci jàppam ci lee la ko Yàlla jaarale, mais dafa yàgg a tooñ. Léegi nag naa leen tegal quelques vidéos ngeen gis ko, ngir Yàlla ngeen seetaan vidéo bi ba vidéo bi jeex, ngeen xool li ma leen di wax, mba xam kii maanaam dañ koo tooñ wala dafa yàgg a tooñ, xëy na ba pare ñu jàpp ko ci mbir meenee. Nañ leen teewlu vidéo yi ñëwaat.
Bismillah, li xaamal insha Allah.
Bismillah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbin, inna Allaha kana ghafurur rahim. Allahu akbar, allahu akbar.
Mbokk, afwan, mais damaa gis nga ne aslah min kulli dambin, ndax loolu yonent bi da ko jàngale wala?
Déedéet, dama daan julli ak suñu mag ñi rek, ma gis bu suñu mag ñi daañ li xam, ñoom dañuy li xaame loolu.
Waa, est-ce que mag ñi lañ yónni ci diine ji wala?
Waaw, déet, waaye xam nga mag ñi ñoom it ci islam dañu nekk ay mag ñoo xam ne ñu baax lañu. Man gaw ma ne ñoom génn nañu li yonent bi jàngale.
Waaw.
Mbokk yi, gis ngeen ko bu baax, gis ngeen ko bu baax a baax. Ñëw taxaw war a julli, liqaamee num la neex, ñu laaj lan moo tax ngay liqaamee nii, nga ni suñ mag ñi de laa doon jullee ndool, te ñoom nii lañ daan liqaamee. Xoola xeetu tuuma bi ak xeetu ñàkk yar bi nii ak xeetu tooñ bii nii. Ban mag moom moo jàngale di liqaam naan astaghfirullah, astaghfirullah min kulli zanbin, inna Allaha kaana ghafurun rahim? Ban mag? Te ñoom buñ nee mag ñi rek dañuy référé wu maanaam ci magi sufiyanke yi. Est-ce que lii maanaam du tooñ? Mbokk yi, nañ leen seetaan yi waat beneen vidéo bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum.
Ah, waaleykum salaam.
Imam, li ngay def nii mooy lan?
Waaw, ñun dañ daan julli si suñu ànd ak suñu mag ñi. Bu ñu jullee ba pare, suñu mag yi dañ daan julli ba pare, bu nee assalaamu aleykum wa rahmatullah, dañuy jël seen baaraam bi ñu def ko nii ci moquette bi, bind tur, benn tur bu ñuy bind. Bu ñu paree ñu def ko nii, après def nii.
Allahu akbar. Gisati ngeen bii julli ba pare sëlmal, jël say loxo rëdd ci suuf, ñun laaj la nga ni dama daan jullee ndoog suñ mag ñi, buñ daan pare dañuy kii daal di am tur yu ñu rëdd ci suuf, tur yu ñu rëdd ci suuf, suñ paree ñu raayoo ko. Te pourtant waxul dëgg, ñun jàngaluñ ñu loolu, ñun jàngaluñ ñu loolu, parce que ñun li ñu jàngal moom mooy astaghfirullah ngay wax ñetti yoon, nga teg ci allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa zal jalali wal ikram. Soo paree nga daal di def baaqiyaatu saalihaat, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, wala bu la neexee nga ne subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, bu ne 33. Léegi est-ce que lii du ak tooñ? Est-ce que lii maanaam du ay tuuma? Léegi ba léegi ngeen bëgg a sukkandiku ni fële lañ sukkandiku pour jàpp ko. Nañ leen continuer waat, desaat na de, nañ leen continuer waat.
Ñaata leer ak ñaata tiyaaba nga gàddu?
Mën nga ko xam, mën nga ko xam ba gën ko xam suñu magu dëkk.
Malick, suñu magu dëkk yépp ñi ma gis ñëpp, seen karaw yii dañ koy wat ñaar, làq béjjaaw wala dindi karaw sikkim te bàyyee moustache. Man ñoom laay roy. Damay wat sama sikkim bi ba mu jeex tàkk, bàyyi sama moustache comme ñoom ñu ngi koy def, Malick.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Damay bañ vidéo yi gën a gudd, mais des na. Waaw, des na. Xëy na lii lañ ci mën a indeeku, dañuy bañ a guddal. Waaw, léegi ban mag moo jàngale watub sikkim? Ban mag moo jàngale watub sikkim, bàyyi ay moustache? Est-ce que maanaam du tooñ? Est-ce que lii du tooñ? Te li gën a yéeme, waa jii nii mu toogal nii génn na fi di ko kaasal, nee na Masseck Sarr dañ koo tooñ. Te pourtant yii bi mu koy def, ñoom ñaar ñoo ci ànd. Mu leer la ni nii maanaam ak tooñ ku mag la, ak tooñ ku mag a mag la, ay tuuma yu mag a mag a mag la, lépp ngir bëgg ay nit, lépp ngir bëgg maanaam yàq deru sufiyanke yi, lépp ngir bëgg a yàq deru sufiyanke yi, lépp ngir bëgg a jàpp ni maanaam gars yi bu ñu leen waxee ni ci ñee ngeen nekk nangam ak nangam, ci ay caaxaan lañ nekk kërëb kërëb, pour ñu bàyyi fee ñëw. Déedéet, diine kenn du ko jàngalee noonu. Ud'u ila sabili rabbika bil xikma lañ wax. Mbir yi da nga ciy ànd ak sagesse ba ñëpp xam ni yow maanaam tu es sage, ñëpp xam ni maanaam koo xëcc mu ñëw. Boo waxee nit ki wax ji neex a consommé, mais bëgg woo nit ki maanaam ci ay tuuma, loolu mënta nekk. Déedéet. Te ba léegi nit ñaa ngi génn naan dañ koo tooñ, dañ koo tooñ. Te kii maanaam ba ma ko dalee xam ba léegi maanaam ci tooñ la dëkk. Xëy na dina am yeneen vidéo yoo xam ne dinañ ci gën a leeral. Mbokk yi, nañ leen yeewu, nañ leen yeewu. Bëgg xëcc, gis nga lii maanaam xam nga lan lay nduru? Ay commerçant, ñaari commerçant yu bokk nekk ci biir, beneen commerçant bi di taxaw di yàq deru beneen commerçant bi pour clients yi mën a ñëw ci moom. Wala ñaari jaaykatu lekk, benn jaaykatu lekk bi taxaw naan keede li muy jaay maanaam baaxul, dafa nangam, dafa nangam, pour yeneen clients yi ñëw. Loolu baaxul, loolu baaxul. Te yéen maanaam ci yàq der ngeen di bëgg di woo nit ñi pour ñu ñëw ci seen daaw. Xaw ma daawa ngeen ko tuddee sax, xaw ma nu mu tudd. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Kii maanaam ci tooñ la dëkk, te du moom dong de, wallahi du moom dong, bari na ci kenn ku ci nekk maanaam bu waxee noo def mu dugal ci tooñ. Waaw, Yàlla baax na. Xëy na dinañ ñëw ci yeneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sikkim, ku yaru yaru sunna moo koy am. Ku yar ci diine, yar la ci sunna moo koy am. Ku ko amul rek dañ laa
Damaa xam ni damaa xam ni, xam nga ñan laa yërëm? Ñi nga xam ni ñoom dañoo bokk ci ñoom ba pare, Yàlla dogal ñi waruñoo am sikkim, parce que doomu aadama yi, Yàlla suñ borom noonu la leen bindee. Waaw, da nga ciy gis ñoo xam ni dañuy am sikkim, am ñoo xam duñu am sikkim. Te xanaa du ngeen jël maanaam sikkimu artificiel, créer seen sikkimu bopp. Sikkim moom day ñëwal boppam. Waaw, non seulement li nga wax nii, ku ñu yar ci sunna moom mooy am sikkim. Kon yow, ça veut dire que ni kon bu ñu doon comparer man ak yow, kon man lañ yar ci sunna, yow waru. Kon yow, bu ñu doon wax kan lañ yar ci sunna ci ñun ñaar, man lañ yar ci sunna, kon yow yaruñu la ci sunna, parce que man maa la ëppale sikkim. Yow mii di wax nii, man maa la ëppale sikkim. Waaw, ñeneen ak ñeneen ci seeni kilifa yi, ñeneen ci seeni kilifa yi, am na ñoo xam ni amuñu sikkim. Maanaam mbir yi du foofu de. Mbir yi du maanaam ko am sikkim dañ lay yar ak dañ laa yar ci sunna ko amul sikkim. Déedéet. Fii gis nañ fi ay yahud léegi, yahud yi sax daanaka ci ñuy ëppale sikkim léegi ki lañ bokk. Ngandi sikkim la ñuy am. Waaw, ngandi sikkim. Xoolal chaamaan yi, ñi nga xamante ni si maanaam ñi ne Inde, ngandi sikkim la ñuy am. Nga naan sikkim ku ñu yar ci, waxi dof yi moom mooy lan? Waxi dof yi mooy lan? Maanaam bu ngeen di wax du ngeen ko xalaat. Yow moom, yow sa bopp rek, yow boo xoolee sa bopp, sa si yow si amoo sikkim, as sikkim nga am, as sikkim man ak yow a yem. Te sax man maa la tane, ndax man maa la ëppale. Waaw, te am na ci ñeneen ci seeni kilifa ñoo xamante ne si li Yàlla xam doy na, sikkim bari la wuñ ko. Waaw, am na ñi ci tane sax, ñi gone yu ndaw yi sax ñoo ci tane, gone yu ndaw yi ñi ci gën a féete gone sax ñoo ci tane. Nga naan ku ñu yar ci sunna, ku ñu yarul ci sunna. Waaye bàyyi leen seen caaxaan yi waay. Sunna du sikkim de, sunna du sikkim, ndax doomu aadama yaa ngi nekk fii ci àdduna bi, seen yaram maanaam du am sikkim, seen yaram warta am sikkim. Yàlla na toowu leen sikkim. Waaw, Yàlla na toowu leen sikkim. Xaw ma nu ko tubaab di waxee. Waaw, am na ñoo xamante ne seen dënn yi day am karaw, am na ñoo xam ne seen dënn yi du am karaw. Noonu la doomu aadama yi mel. Am na ñoo xam ne dañuy leel, waaw, comme man mii, mais am na ñoo xamante ne si leeluñu. Waaw, Yow nga bëgg a ñëw di créer affaire sikkim, naan ku ñu yar ci sunna mooy am sikkim ak ku ñu yarul ci sunna mooy am sikkim. Waaye da ngeen a ñàkk fayda quoi, barki Yàlla.